Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna rabbaka huwa yafsilu baynahum yawma alqiyamati fima kaanu fihi yaxtalifuun. Sadaqa allahu alazim. Suratu Sajda, surat 32, aya 25. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Sajda. Suratu Sajda mooy fanweereelu saar ak ñaar ci kaamil bi. Suratu Sajda mooy tekki saaru sujjóot wi. Inna rabbaka yafsilu, inna rabbaka huwa yafsilu baynahum yawma alqiyaama nag aaya la boo xam ne ku ko jàng te dégg ko doo parparloo. Da nga am foo far mais doo parparloo. Ku ko jàng te dégg ko dootoo bëri looy werante ci wàllu diine. Waaw, nii laa bokk ak maa ne ci dëgg ak newoo ci dëgg. Sa ay clan tamit dootu la sonal, parce que da ngay xam ne du doomu aadama mooy àtte, Yàlla mooy àtte, te nee na du àtte fii ci àddina, yowmal qiyaam lay àtte ji, te loolu ñëwagul. Kon boo ko déggee looy def, garder sa pas-pas te góorgóorlu ca la nga nekk, te bañ a jéem a forcer kenn ci li nga nekk pour mu fekk la ci. Waaye koo mën a convaincre ci jàmm ak salaam nag nga def ko dëgg-dëgg. Mu ne inna rabbaka, naka sa borom, ñu ne waaw, mu ne huwa moom yafsilu dana àtte baynahum seen diggante yowmal qiyaamati bés penc. Yàlla nee na dina àtte diggante yi de, fii ma kaanu la ñu nekkoon, fii ci loolu yaxtalifoona daan ci wuute ci wàllu diine. Waaw, jullit a fi ne ak ku dul jullit akum naafiq, ñetti ñi ñoo fi ne, mooy ku gëm Yàlla te sax ca lool, gëm ko, dëggu ca te fas yéene ne ca ba génn àddina, ak ku gëmul Yàlla te sax ca, fas yéene sax ca ba génn àddina di défendre position, ak koo xam ne féetewu ci fenn, moom mëne nag ñépp, wane na ngëm ci kaw waaye ci biir gëmul. Moo tax lu ñoo tas àddina bi. Waaye borom bi nee na ànd ak wuute yii yëpp yowmal xiyaam la koy àttee. Diine lislaam mooy diiney dëgg, loolu lu wér la. Waaye terewul am na itam yeneeni woote yu fi ne yoo xam ne kenn amu ci pexe ku dul sunu borom. Bu ñu ko fi fekkee mënuñu lu dul jéem waaraate ak waxtaan, waaye bul forcer kenn, te xam ne kiy àtte ëllëg ne diwa ne ci dëgg, Yàlla rek lay doon. Loo gëm-gëm ne diine lislaam mooy diiney dëgg, ñeneen ñiy wootee diine mënoo leen fee jëlee. Kon li des mooy joxante loxo ta maslaa fii ci àddina, te doxal xaar sunu borom subhanahu wa taala àtte. Kon loolu bu amee coow li dina wàññeeku, xeex dootul am, parce que pas-pas kenn mënu koo forcer kenn. Kon li am mooy na ku nekk gëm la mu gëm te dëgër ca. Jullit nga, bu la kenn ëpp fayda ci sa diine, loolu rek mooy wax ji. Bu la kenn ëpp fayda ci sa diine, keneen ki ne ca leneen am ca faydaam, ba ko ca mënoo ca dara. Yowmal qiyaam Yàlla dina àtte, parce que yowmal qiyaam ñëwagul. Wax naa sànq ne boo nekkoon ci benn match de football, boo dugalee bii, tant que arbitre bi accordé gul ne bii la sax bul naagu. Mooy ñu ni tant que Yàlla àtteegul bu kenn naagu. Nañu ca sax rek te góorgóorlu ca, xam ne inna rabbaka, ne ko sa borom, huwa moom, yafsilu baynahum, dina àtte suñu diggante yi yowmal qiyaamati bés penc, fii ma kaanu lanu nekkoon fii ci loolu, yaxtalifuuna daan ca wuute. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.